Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile 2 gone gannaaw Yoff fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.
Waa Medina ngi nii Momo, waa Medina. Ando yaay dawal oto bi.
Tey dañoo kontaan, suñu xol dafa sedd parce que Seydina Mohamed Gris 2 dafa yelloo ndam tey.
Combat bi am na lu ci bett wala dara bett la?
Non, combat bi dara bertuma ci. Waaw.
Ci bëre be.
Gisoon naa ne Yàlla daf ñuy may ndam parce que combat bi dañ ci daf ñu jaral daal. Waaw, lee amoon ne asaka la. Waaw, ñu ngi suñu tracé, Yàlla baax na. Mu des le 22 août incha Allah. Le 22 août, Lac Rose. Waaw, day neex comme nii. Te Seexul Xadim incha Allah. Maa ko wax, ndam rek.
Yàlla indi ko mu boolewaat Ndakaaru ak Fass na mu defoon ca Moustapha Gueye, def ko ci ñëpp ba tey ay Fass ñu mën fa tudd ay champion. Yàlla jox ko ko, Yàlla tàmbalee ci moom ay ndam. Kon tafi kat yi, yàgg ngaa jig Fass, yàgg ngaa jig Ndakaaru. Yàlla na la Yàlla yàggal suñu kanam. Li des sa carrière, yàlla na nga am, yàlla na nga dund ba defar fi roi des arènes. Te am nañ ci yow yaakaar na nga defoon Yékini ba tee ko. Mbër yi buñ la fayee doo rus. Barke yonent bi, bu la mbër yi fayee doo rus. Kon Duudu, ñu ngi gërëm Medina yëpp, di gërëm leaderu Medina yëpp, di gërëm monsieur le maire parce que il a bien participé dans le combat. Parce que tam wax dëgg Yàlla ja wane na ne jaboote na yeneen leader yëpp comme Cheikh Ba tamit wane nañ jaboote nañu. L'autre là, Seydou Gueye, lii moo xaj Medina, Ousmane Kanté. Kon ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp di suñuy leader, ngeen àndandoo doon benn, xam ne ku ci am ndam, Medina moo am ndam. Li koy wane mooy tey bi da li amee, yéen ñëpp àndandoo ngeen jàppale benn mbër, Yàlla may ko ndam. Kon seen ndam la ñoom ñëpp ndam. Loolu nag ñu ngi ñaan ngeen àndandoo xeex bañ a am, ku nekk ànd ak ki nga àndal, ku Yàlla may ndam mu jël. Kon Yàlla na ndam li sax. Dut Faal, yow ñu ngi lay remercier.
Day naan jëlal. Père Amadou Kati, Amadou Kati jox na ko ndox mu sedd mu naan. Maodo, waxtaan bi du fi xaj, xam naa ne du mën a yaatu. Noonu wax kii li ma war a waxtaan ak moom daa bari. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Lamine, di nuyu waa Medina TV tamit.
Lan moo nekk sa première réaction après victoire?
Waaw, alhamdulilah, comme d'habitude rek. Waaw, muy loo xamante ne rek suñu devoir daal lañ def. Waaw, dañ doon bëre kon ñu wax li ñu jóge woon duñ ko mës a fàtte, ndax tamit c'est la première fois mu dal ñu. Ñu war a ñëw nag, dëgg la sax amoon na cat bi si naroon a dugg parce que làmb ji ba muy jege sunu yaram. Loolu tax na ñu gën a fonk sunu entraîneur bi parce que compréhension bi mu daw ak ñun ci ak absence bi ñu def ba pare mu bàyyi loolu ci biir ba ñu dem ci bëre ji, parce que xamoon nañ ne adversaire bi ak lu ñu mënti dal mën nañ ko dem affronter. Ku ñu gis Gris 2 xam ne ni ñu waajee woon combat bi bokkul ak ni ñu fi ñëwee, mais xam nañ ne adversaire bi ak lu ñu mënti dal ñun ñoo mën lu ñu war a romb la dem. Xam nga di nag remercier waa Medina bu baax.
Maanaam su ma la déggee da ngaa bëri ak blessure.
Non, waxuma la blessure, feebar boo xamante ne mënuma ci woon dara. Waaw, ñu gérer ko, xam ne rek bu dinañ ci dem nu mu mënti demee, quel que soit alpha ñun ñoo war a daan, parce que ñun lii du sax suñu yoon. Waaw, parce que dafa am ci lu ñu jugee, ñëpp wan nañu yow waroo daanu. Xam nga Medina tamit sas ñu am yu ñu sant, am lu ñu digal pour ñu yeewaat ko ci gox bi, te ci loolu nag la ñu fas yéenee dekkilaat incha allah.
Bi nga waajal ak léegi, ban moment nga yëg présence su Amadou Kati Diop ci sa ginnaaw?
Non, Père Kati dama am ñoo xamante ne boo leen xoolee rek cat daal baaxul, parce que fu ñu jëm, fi ñu war a jëm dafa sori sori goo xamante ne da ngay ñaan rek Yàlla rek mu téye diggante bi ba fi ñu bëgg a dem rek ñu yegg fa, ba li mu daan am ci faneen ak faneen mu am ko fii ci ay doomam. Waaw, parce que Père Kati du tey même ba mu nekkulee suñu coach sax, doomam Pape Sidi, combat bi dafa dem a dem ba ma ne ko: "Yow booy, dimbali ma." Waaw, tout le temps, chaque instant ñu bokk école, yàgg ay jaar-jaar yu bëri yu ñu am, mu am benn cofeel ci man boo xamante ne dafa garaaw ba Yàlla dogal lii. Loolu sant Yàlla rek la mën a doon.
Nga ñëw Medina accueillir la, lan nga leen di wax waa Medina?
Waaw, Medina ñoom ñooñu moom. Waaw, ñun ay esclave wu Medina la ñu. Luñ fi war a dégg ñun dañu war a noppi, parce que ñun dañu sonal waa Medina. Waaw, dañ topp Gris pendant des années, daj ci lu ne. Am na si ñoo xamante ne am ay blessures à cause de Gris, am na ñoo xamante ne yàq sañ seen alal bu dul jeex si Gris. Bu ma ñëwoon ñu ne ma woo sonn nañu, dama naan waaw, mais dama ñëw même chose it ñu taxawaat di ma jàppale, di ma taxaw. Waaw, moo tax ñoom amuñu seen fay. Ñun bu ñu nit gisee ne Medina lañ dëkk rek, ñun dañu war a tëdd nga jaar suñu kaw, parce que ñoom ñoo ñu defal lépp te ñun defaluñ leen dara. Waaw.
Bi nga amee ndam, topp naa la ak caméra bi ba ci kaw turbine bi, nga dem ci Patrice, moom tuur na ay xewal. Patrice la jëm. Kooku mooy Patrice, moo ko yóbbuwoon UNICEF. Ndeysaan, ndeysaan, moo ko yóbbuwoon UNICEF. Ndeysaan, kooku mooy Patrice. Ndeysaan, non, Patrice mi ngi jooy. Tubaab buy jooy, c'est la première fois ma gis ko. Waaye tubaab bi de mbëggeel rek laa foogoon moo leen di jooyloo.
Ma ne tubaab nag bu njëkk ci mbëggeel rek la doon jooy, waaye tey tubaab bi jooy na ci làmb.
Kooku moom suñu diggante man mënu ma ko sax comprendre. Man mii di waxante yow mënu ma ko comprendre, ñu ko jege mënuñu ko comprendre. Waaw, kooku moo am fenn fu ma teg foo xamante ne man sax mënu ma ko comprendre. Moo tax toujours damay wax naan man ak nit ku ma mënti war a jàppale te jàppale wu ma rek, bu ma dee gor dama war a sant Yàlla, parce que Patrice bokkuñu xeet, du sénégalais, du sax nationalité bi, te defaluma ko dara, nanguwul sax ma yëkkatil ko benn kaas. Te loo xalaat ci àdduna daf ma koy defaral lu nit munul. Moo tax lu ma nit xañ ci àdduna damay reetaan rek, parce que gis naa benn nit boo am xaw ma fu mu jugee, di nit ku xonk ba pare mën ci man lu ne. Waaw, moo tax kooku beneen niveau la quoi ci man.
Da nga gisoon ni amul confiance, parce que même bi ñu leen di présenté yaa ngi naan ko nii xoolal, seetaanal nga ko doon xoolal lan.
Waaw, dama ko doon wax gis naa la rek, dama ko doon wax gis naa la, parce que moom dafa ragaloon trop. Waaw, moom dafa ragaloon. Waaw, combat bi dafa dem ba dof, dafa dem di tey dafa ñëw jox ma 3 kilo dugub ci tubaab boo xamante ne xamul dara, jox ma ñetti dugub, jox ma benn dunq ak jàmm jóob ne ma dugaloo sa ngemb. Mel ni moom dafa mujjee mel ni ku dof, dama koy Ko moo tax ba ma duggee ci géew bi ma ne ko eh seetaanal, te yooyu yëpp xamu si dara, mais day kii rek.
Kilo dugub.
Nga def sarax boo xam ne gëj nañ ko gis. Muy tey gi nga génnee ay junni di ko saraxe. Loolu tegtal wala lan? Génnee nga tey 4000 ji saraxe ko, loolu tegtal wala lan?
Ah mais loolu affaire u Ndakaaru la rek, affaire u lébu yi la. Xam nga lébu yi moom ku ñëw ñoom ñoo lay teral. Loolu la affaire yi nag noonu la demee, parce que moom faneen la génnoon, ñu bàyyi ko bàyyi ko bàyyi ko ba mu def li mu def yëpp. Après nag ñu ñëw nag war ne ko ñun dañ lay teral. Waaw, lébu yi ñëw may ko 4000, moom lañ ko may.
Am na leneen pour jeexal, am na leneen lu des ci seen kanam, parce que am na combat yoo xamante ni moo ngi ci seen kanam. Lac Rose war naa ñëw le 22 août, waaye lu ko jiitu tamit Serigne Ndiaye war na ñëw le 4 août. Wàccaay.
Waaw, Fass New Look général démb def na, tey jii parisien def na, tey mi ngi woon stade Iba Mar, man ma nekk fële. Barki Démo Ndiaye booy bi dëkk HLM fële def na. Fass daal New Look, incha allahu rabbi. Li ñuy ñaan rek mooy Forza Serigne Ndiaye, Lac Rose. Man moom kooku aw ma sax lu may wax ci moom. Lac Rose bu ma waxee ci moom mën naa si sori, parce que moom it li may wax si Patrice rek lay wax, dafa mel ni nit ku dof, dafa mel ni nit ku dof ci man ak famille yëpp. Kii suma rakk ji moom dañuy bàyyi rek daal. Waaw, Pam Ndoye moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek.
Aywa père, lan nga ci yokk ci victoire Gris 2 bi?
Waaw, di ko féliciter gannaaw bu ñu sante Yàlla, di ko féliciter, ñaan Yàlla yokkal ko ndam li rek, parce que vraiment il a été formidable comme ni mu la ko waxee rek. Mu ngi nekk si tawat, vraiment si biir tawat googu mu góorgóorlu si def fii affaire bu rëy bu toll nii. Vraiment amuñu lu di ko gërëm wala di ko santal ndam li mu joxal waa Médina yëpp ak sigil bi mu ma sigil man personnellement.
Xeex nga ko santoon wala bëre bi?
Waaw, non, li moom duñ ko waxoon na tey. Waaw, moom moo ñëw am initiative boppam, xamoon ne waa ji daal man maa la vraiment daal maa la gën a féete ndaw, dama la fay fekk duma la daan la.
Waaw. Round d'observation daal yow bëggoon nga ko ci combat bi de moom def.
Waaw, loolu lañ soxla woon ñun, loolu lañ ko teeloon pour mu tey tuuti bu xool ndax waa ji dana déclencher pour mu mun a ko remplacer. Mais vraiment mu dafa ñëw jéggi looyu bu mu ko xoolee tuuti rek, waa jukko ndaw gi ñu ñëw rek mu fekk ko si nga daal di yéeg ko, waaw, jéggi jeexal affaire bi.
Am nga beneen liggéey tamit pour le 31 juillet, Forza Pakala revanche.
Waaw, dañuy lancé bi ñuy am daal, dañuy dolliwaat santat Yàlla rek, Yàlla meer ñu ndam rek pour yeneen si combat yëpp, Yàlla may ñu si ndam incha allah.
Baax na, jërëjëf. Kon ñan nga sant?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp ku lim.
Kii yal na ko Yàlla yàggal Faas, yal na ko Faas jik Faas.
Ku ko fi bàyyi ku ne di nga ko fekk si waat, ndax kat mii dafa di nit koo xam ne xol bi moo rafet, xolam moo rafet ba nga xam ne mbër mu ne jaar na fi.